Indi suñ ci jógee dinañ ñëw ci wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami. Loolu nag moo ñuy may wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami, ak bii ma tëb léegi di uyunul arwaaxi min nuuri hudan bajasat fa innahu jinsul ala maadinu sutami. Dégg nga foofu ba ci wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi. Lii yépp daanaka mu ngi déparé rek ci nuur gi. Suñu xasee dëppoo ci nuur gi rek daal di mën a dem. Kii musannaf bi mooy bi nga xam ne moom la kii di Habib def, Habibur Rahman al Uzma, dégg nga, al Uzma, dégg nga, def mi ngi nii. Léegi nag moom bi mu defee liggéey ba noppi, dafa am loo xam ne dafa réer ci al juz bi, moom la ñu tuddee al juz al mafqud. Al juz al mafqud bi, dégg nga, ci musannaf Abdurazaq mi Ibnu Hisham Ash-Shanhani bi, donc dinañ ci ñëw. Léegi nag moom mii bi mu ci defee liggéey ba noppi, bi mu defee liggéey ci loolu, dafa daal di def fii benn tanbiix pour wax ala naqsi nusqa, pour wane ne liggéey bi nga xam ne moom la Abdurazaq def am na ci manka fooy nusax boo xam ne dafa manqué min awliha. Mu ne nag léegi képp koo xam ne nii jot nga kii boobu war, kon waraqa boobu mu ngi sàkku ci saade yi nga xam ne nii ñoom ñooy def baxs bi te am ci xibra, ñu fexe ba maxtuut yi suñ ko gisee an yusaiduna, an yusaida, an yusaiduuna, gis nga ko, an yusaiduuna ala shaddi haazal faraaxi, dégg nga, pour nag ñu fexe fatt yër-yër boobu noonu. Kon téere mënee sut xalaat ni bind téere tey masalan xilaasu zahab bii nii, ñu ne la kat faslu awal bi faslu saani bi nekku ci, waaye faslu saalis la commencé, loolu sa xel du ko nangu. Looloo dal tamit téere boobu. Suñ ci ñëwee, dégg nga, ci Ximyari mi, Isa mi, dégg nga, ci Isa al Ximyari moomu, su ko defee moo indi hadis bii nga xam ne nii moom mooy juz boo nekk ci al juzu al mafqud, mooy bi nga xam ne dañ ko ñàkkoon ci téere musannaf Abdurazaq bi, dégg nga. Moo tax ci xadis bi mi ngi nii, yii yëpp jot ñu ciy ñëw, ndax gis nga xadis bu njëkk bi mu indi fii ci Abdurazaq an Ibnu Taymi an abihi an Hasan qaal man yaksur min qawli allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala man tafattaqat min nuurihi al azhar. Gis nga ko ba xadis ba jeex. Léegi nag xadis bii nga xam ne nii moom moo ca toppaat mooy bu Abdurazaq ba tey, moom mooy nettali di ñi ñëpp Abdurazaq la ki nettali wax ji, dégg nga. Waa Abdurazaq min akbarni Ibnu Uyayna an Malik annahu kan yaqulu daiman allah, moom yaqulu daiman allahumma salli ala sayidina Muhammadin sabiq li xalqi nuur, nuur moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi muy da daan wax toujours maa ngi ñaan xéewalu borom bi subhanahu wa taala ci sayidina Muhammad bi nga xam ne moo jiitu leeram, moo jiitu ci mbindeef yi. Mu ne nuuran kullahu bal nuuran min nuurillaahi, dégg nga, nuuran min nuurillaahi. Loolu wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami, nuura nabil alami. Kon min nuurihi, nuurillaahi laax de, dégg nga, subhanahu wa taala. Léegi nag hadis bi nga xam ne nii mooy noo nekk ci al juz al mafqud mooy Abdurazaq an Ma'mar an Ibnu Munkadir an Jabir xaal sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an awwala shay'in xalaqahu. Jabir, Abdurazaq moo nettali jëlee ci Maamar, Maamar jëlee ci Ibnu Munkadir, Munkadir an Jabir. Jabir nag moom moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan la Yàlla njëkk a bind. Bu mu koy tontu mi ne ko huwa nuuru nabiyika yaa Jaabir. Gis ko, huwa nuuru nabiyika yaa Jaabir. Ci la nag Yàlla bind yii nii mu bind yëpp. Loolu nag moo indi lii Seexul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu wax fii ci wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alamin. Kon lii mbir tey mbir bi nga xamee ne Yàlla namm naa bind dara, dégg nga, ndax yii muy wax fii nii yëpp mi ngi nii, benn bu si nekk Wax na ko ci kursi yoog na ca Yàlla def ak aqsaam ya ca ñëw ak yépp, mu indi ko ba hadis ba jeex. Kon nag min nuurihi nuura nabi sallallahu alayhi wa sallam, parce que problème bi mooy comme da ngaa amutoon diggante Abdou Qadir ak Jaabir nga amutoon, léegi Abdourazaq kon ak Jaabir moom nga amutoon. Léegi leer na ni Abdourazaq mi ngi jëlee ci Maamar, Maamar mi ngi jëlee ci Ibnu Munkadir. Kon foofu léegi amatul problème. Kon sanad bi ci boppam problème amatu fa. Te léegi bu problème amatul foofu, lii foo koy dàq day fekk nga doon nga nekk yambar mu mel ni Omar Sall, nga xam ne njàng soxalu ko pour mën a weddi loolu. Dégg boo ci jógee tamit, boo ñëwee ci téere bi di alxasaais, dégg nga, alxasaais moom it alxasaisul kubra, dégg nga, ci kifayatu talib lil, dégg nga, moom soo ñëwee ki ko taalif mooy alxaafis Jalaluddin Abdurahman Abi Bakrin Abi Bakr as-Suyuti rahimahullah. Dégg nga, soo ñëwee ci Cheikh Taqiyuddin as-Subuki ci fii ci di wane taazimu Yonent bi sallam ak minna ci fii la tuminunna bihi wala tansurannahu, muy buy wane daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag tuxu nañu foofu kon ci nahu abana min nuuri nuura nabi, ñu ngi dem ci wa alama llahu haadina nubuwatahu. Hadis ba koy mooy kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi, moom la Maodo wax fi wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami, bayna nafsi wan nasami. Kon nag xoolal uyunul arwaax, ruux yëpp nga ne ah in bajasat ballee na min nuurin huda, muy ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag fa innahu moom sallallahu alayhi wasallam al jinsul a'la maadinu sutami. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii ci ñaar yi, dana dellu siwaat ci kii alxasaisul kubra, danañu dellu siwaat ci fii ndax pareeguñu ci musannaf Abdourazaq, dégg nga, danañ ci dellu siwaat. Waaw, kii tamit danañ ci Habibur Rahman mi danañ ci ñëw, dinañ dellu siwaat ci hadis bi nag. Léegi jël ko ba mu jeex, yi Jaabir lim fii ci law xoog xalam ak yooyu yëpp danañ ko indi bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon musannaf bi nga xam ne mooy al juz al mafqud min juz il awal, incha Allah ci lañ doon leeral rek bayit yooyu. Te loolu lii bu xasee leer rek mooy tekki yooyu ma leen wax ba ci wa kaana muhtajiban min qabli fi xukubin. Danañ ci ñëw in dellu siwaat ci aaya bale qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Incha Allah seen bokk taalibe la Daouda Camara, ba beneen incha Allah fii ci seen chaîne groupe Muxtafine Média. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.